Li nga xamante ne nii rapport bi génnee na ko, bokk na ci ay surfacturation yoo xamante ne nii mi ngi ñu coûté lu ëpp 517 millions. Yaakaar naa ne loolu du lu ndaw, te gis nañ Mamina bi mu nekkee coordonnateur jóge na fa Saa Wolof. Mu mel ni lii lu yàgg la loo xamante ne nii dañoo ñëw, ñi fa nekkoon ñëw remplacer. Mu mel ni état bi fi nekkoon daf ko yàgg sëggu.
Maanaam man dama jàpp ne Prodac, ma jàpp ne dafa jéggi Mame Mbaye Niang, yegg ba ci kilifaam Macky Sall gi ko doon def loolu.
Waay.
Parce que yenn yi boo xoolee Mame Mbaye Niang bi ko Amadou Ba, parce que rapport bi IGF ñoo ko def. Biñ ko kii, am na benn moment mu démissionné. Lu taxoon muy démissionné ba pare te jubadi, man dinaa la liggéeyloo, nga dóor xaalis bi wala nga luubal ko wala nga lu mën a def, ma ne nii nga taxaw ne ñu ngi yàq sa der, nga daal di démissionné, ma woowaat la, naxtaan la, nga ñëwaat. Kon Macky Sall mooy sàcc bu mag bi. Ci foofu biñ ko defee, dama gis ay journaliste, benn Makhtar Diop bind ci, après Mame Mbaye Niang yóbbu leen ci yoon, mu ñëw taxawaat di layam layam, même sax di sarse Sonko ci moment bi nga xamee ne Sonko moo nekkoon ci jafe-jafe yi. Mooy ki doon wax rek bay wax naan soldaar yi léegi niveau bac la ñuy génnee, maanaam genre takk der yi quoi. Mu ne suñu nekkatee ak booy yi, suñu leen naree sonal, te gisu ko benn jamono boobu benn manifestant bu fi soldat bu ñu rey bopp, pour te dire, ci manifestation yi ak li manifestation yi bari bari yëpp, soldat faatu ci. Heureusement que am na sax mal, bon, c'est malheureux le fait que nga gisoon nit ñu koy dóor noonu bañ yaakaaroon, mais heureusement que ñàkk ci bakkanam, mais loolu amul. Mais waa ji loolu la waxoon mu jigi. Kon nga xam ne ñi ci changé camp dañu mujjoon bari, même benn maxtaar ba moo tax léegi dafa raar far affaire bi. Temps yooyu nag investir plateau yi, fu nekk mu dem taxaw di wax benn genre peeru ñàkk jom boo xam ne Yérim Seck lu mu ci wax ne waaw, justice saisir nañu maanaam corps de contrôle yi comme IGE, IGF ak fee, même ñu ne leen rapport amul, ñu doog a taxaw. Léegi Cheikh Yérim tey say fene ngi nii taxaw fis lii lu ko jar ci àdduna. Moo tax le fait que Ousmane di wax ku mu tudd moom ba léegi Aliou Sall doon wax démb, maanaam ñoom xam nañ li tax ñuy wax, parce que waa ji dofut bay jouer crédibilité am, xam na fi crédibilité mën a yóbbu nit. Te gis nga loolu mooy tey Sonko nekk président. Te ba naga ni ay nit dañuy toog ci plateau naan ku fen ba yoon certifié ne da ngaa fen, te pourtant ñoom xam nañu ne waa ji daa wax dëgg, daa am ko sàcc ba pare teg ci fen. Te tey ba léegi ñu ngi jël loolu di ko toppe Sonko, di ko wax. Loolu nag lu ci mën a gis ci Prodac mooy avant dara, man dama ne comme ni ko Cuun waxee, un ministère de la République, République bi nga fi nekkal, même bu nit journaliste osé woon wala opposant osé woon ne la nangam ak nangam ak nangam nga def, day doy sëkk képp ci mën a feeñal ne li waa ji wax du dëgg. Homme politique crédibilité lay dunde, mais soxlawul dem di yóbbu kaso, waxantuma laak muy perte éligibilité. Léegi lan moo xew? Li animé loolu yëpp lenn ngay gis mooy Sénégal ba tey da nga ko sax dugalaale ci lettre Macky Sall bi muy impact li mu impacté. Nga jël benn programme domaine agricole communautaire, mu war a génne plus de 300 000 emplois. Parce que man damay wax rek li tax mbir mi jóg ak fi ñu mujjee. Loolu faatu maa lay wax fii ne 3000 emplois sax amu ci, 1000 sax ëpp na ci. Am na ci dagg yoo xam ne dañ ko maanaam li ci pare boo loo mën a dégg ñaar ngay wax wala ñett, te la fa war a dem temu fa. Mais lan la ñuy waxoon? 300 et quelques mille emplois. Ki nga xamoon ne moo ko doon coordonné muy Jean Pierre Senghor, moom la Mamina Daffé mi remplacé ak amaatoon na ki faatu ndéem si Yàlla si Samba Lawbe. Waaye li nga mën a gis mooy ci Jean Pierre am na foo xam ne yeggu fa, lànk na ko, bañ na ko, parce que xam na gis nga ay nit bu ñu la joxee ordre bu baaxul da ngay lànk. Mais tey kiy jiite ARCOP muy Saër Niang, mais mi ngi ci biir, daf ci am responsabilité, parce que moom moo jiite woon ARMP. Te lii am nii yëpp, bu fekkoon ARMP defoon na ni DCMP bi Ibrahima Gueye jiite, te Ibrahima Gueye moomu Saër Niang demoon na retraite, maanaam kii yam jeex na, parce que benn yoon nga ko war a jiite, dafa àggaleel kenn. Waroon na dem depuis 2017 lànk. Li tax Macky Sall bàyyi ko fa, jubadi, ay nit ñu ànd jubadi moo taxoon Macky Sall bàyyi ko fa. Loolu mooy wax ji. Su ko neexee na ma yóbbu, man aw ma ci problème. Dénoncé lii réew mi lu ma ci fekk aw ma ci problème.
Mais liñ mën a gis, ku gis nen ne nene gi. Dañu ñëw ci DCMP pour bëgg a fay luy tolloog 5 milliards. DCMP bi mu gëstoo kayit yi, xam ne lii jubut, mooy fi mbir mi yegg, dara jubu ci. Mu ne leen lii du tax du ma ordonné pour ñu mën leen a jox xaalis, parce que li ngeen ma indil doyuñu. Ñu jéggi ko fa dem ARMP. ARMP non seulement daganalul leen li leen kii araamal muy 5 milliards, waaye 29 la daganal. Kon bu xaalisu Sénégal yàqoo ak lu ci mën a am, Saër Niang moomu nga xam ne amul jom, parce que ñàkk jom weesuwut nga nekk magistrat wala nga nekk kilifa, dem ba njëkkati dara jox la, sa retraite war a jot wala nga war a jot fi nga war a jeexale, ñu maintenir la fa ndaxuk jubadi, njiit lu jubadi muy njiitu réew ma woon Macky Sall. Yemoo ci loolu, foo xam ne gis nañ ko, saytu ko, yow doone ma géye la dàq jàng, yaa ko ëpp expérience foofu. D'ailleurs sax yaa waroon a puus mu toog, ñu teg la fa. Nga ñëw li ñu bañ ci kër gi nga xam ko, ñu xool ko ci jubadi, yow nga daganal ngir 29 milliards yi am. Kon bu lu woon loolu tey, même bu Mame Mbaye Niang dee sàcc wala ñoom Mamina Daffé wala Khadim Balok Afrique wala keneen ak keneen ak keneen, parce que sàcc bi boo defaree sa kër ba mu ba mu am sécurité, mais bu ñëwee du ci mën dara. Kon ki nga xam ne tey moom moo ñu war a sàmmaloon kër gi, waroon ñaa sàmmal alal gi, muy Saër Niang, ku ñàkk jom la, maa ko wax. Loolu moo ñu yóbbu fii. Léegi nag ñu ñëw nag ci justice. Ban juge moo jugé woon Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko? Cuun.
Ko jàppante.
Waaw kay, kooku it ku ñàkk jom la. Ah, maa ko wax, aw ma ci problème, parce que problème bi gis nga nag Sénégal, complexe bi ñuy commencé di def fii. Gis nga bu dee imam bi dafa def yi fi ñàkk jom, dañu war dafa ñàkk jom. Jom mooy jomboo def lii, du saaga. Mooy nit ku nekk dafa war am loo jomba def. War ngaa jomb jàng ba yegg fi nga yegg, war a àtte àtte bu maandu, mais àtte loo xam ne nii yow nga def ne faux et usage de faux, mais ku ko àtte ci dossier bi ku ñàkk jom nga. Amoo jom yi ragal Yàlla, jomba def lu ñaaw ci réew miñ la jox ñu àtte loola. Politique politicien bu ñu tax ñu taxaw ñu àtte lii, maanaam kiñ traité ne fenkat la, mooy wane ne dafa diffamé, dafa nangam ak nangam ak nangam, ndekete kooku moo wax dëgg. Rapport bi ñëw, gis nga li Yàlla di dogal, ñëw ba ci taabalam. Ana Mame Mbaye Niang bi noonu wax naan Sonko daa ñàkk jom moo tax mu daw. Moom léegi waxuma nga comparé ko ak Sonko, comparé ko ak Mamina Daffé, moom maanaam mu gën a bon ñëpp, juddoo ci gëléem nàmp ci mbaam. Buñ la waxee ne sa baay imaam la, ngay jaay ne këru jàng alxuraan nga nekkee sama famille sama nag, ndekete yoo yaa gën a ñàkk jom ci àdduna. Gis nga fii nañu bàyyi ñàngal yi nit ñi di def. Dëgg la, boo bokkee fu baax sens la pour nga baax, mais boo bokkee fu baax ba pare xëy bon, lu ñu war a teg nit ku bon bu doon leneen ak leneen du ko raw la ñu war a teg. Na nit ñi doylu ci xaalis loo war a nam milliard, xoolal ni mu toll nga di ko lekk. Ñaata hôpitaux la mënoon a tabax? Ñaata ay ndaw yoo xam ne tey suñ toogoon fañ dëkk. Imagineel fii ñuy wax Ndengaleer, Kibit, Jilax, dem naa fa, wañ sa la ñuy dund daanaka foofu, extrême pauvreté. Tool yañ fa def muy toolu Babacar Ngom wala toolu libanais bañ fa nekk ak ñeneen ñii am 600 hectares, ñii 1000, ñii 400. Est-ce que xam nga bu ñu fa defoon dak foofu noonu, dëkk bu nekk nga def fa ay dak, est-ce que xam nga ne loolu mën naa yor Dakar en fruits et légumes? Suuf soosu suñ ko jàllarbee faatu, da ngay fekk day ñuul ko. Man damaa jàkkaarloo suuf si, ma ne xaa dañuy def produit, mun ñu ne ma dee suuf si nii la mel, suñ ko labouré nii lay mel, loo fa bay mu sax. Boo fa duggee am na foo xam ne gis nga ci leneen ci dëkk bi day tàng jër, mais boo xasee ba yegg ci zone boobu dafay féex, mel ni brise, mel ni àjjana nga nekk, mooy ci côté toolu Babacar Ngom. Yow léegi yow ñooñu nga war faa def dagg yooyu, suñu alal war koo def feneen, war koo def feneen. Ndaw ñi génn jël mbëkk mi Barça wala Barsàq, mais ñooñu bu ñu faatoo am nga ci responsabilité. Moyens yi fa war a mën a am. Moo tax affaire Prodac fii mu yegg si, moo tax sénégalais yi li ma leen wax rek, ku leen jox añ, ku leen dig reer, Nga ñëw te diggaloo woon ndékki, jox la ndékki, di la waaj a jox añ, bu la waxee da nga reer, da nga ko gëm. Sonko bu leen waxoon ne leen rapport, gars yi ne rapport amul, tey ñu mujj fii rapport am. Kooku bu leen waxee compte bu am 1000 milliards, waaye war ngeen koo gëm, bëgg maa toog.
D'accord Thioune, ci loolu, comme ni ñu ko waxee, Mamina gis nañ ko ñu teg ko loxo ak Ibrahima Cissé, peut-être ñoom ci li nga xam ne moom lañ leen di toppee.